Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ñëpp ñu ñaanal ma jàmm. Yal na Yàlla boole ñu defal ñu jàmm. Mbokk mi déglu naa waxtaanam wi. Waaye la sëriñ bi waxoon soxna sa ko doon wax ca noddu ga, ne ko lu teewoon nga wax ma ko, mu ne ko kon ma wax. Ca ba noddukat ba dee noddu, soxna sa di wax ak moom, sëriñ bi noppi waxu ko dara ba noddu ga jeex. Mu ne ko bu ñuy noddu kenn du wax. Mu ne ko lu teewoon nga wax ma ko ma noppi. Mu ne ko kon ma wax. Sëriñ bi noppi leen sax ay wax la, noppi leen jooju ngay wax ay wax la. Ña noppi ña nga ne pat, noppi leen sax duñ ko wax. Àddina soo ci bëggee dundee noppi, da ngay def ni ku taxaw ci ku toog ci kanam ilimaan juy xutba, doo yëngal sax aw doj. Kuy noppi doo ko, kuy wax doo ko ne noppil. Waaye bu wax jibee nga ne noppi leen, yaa ngi wax ni ñuy wax. Sa wax jibee nga ne noppi leen, yaa ngi wax ni ñuy wax. Bu dee lisaanul xaal ngay doxe, nel patt rek. Bu yàggee ñëpp def ni yow, waaye fekk yaa ngi naa noppi leen, da ngay yokk coow, waaye dara du sotti. Dégg luuxal, soo luuxul doo dégg. Moo tax daanaka bu wax jibee te nga bëgg nit ñi noppi, noppi rek. Bu nit ñi nekkee ci caaxaan te nga nekk ci sa dëgg, sax ca rek. Loolu mooy lisaanul xaal. Bu yàggee ku bëgg dëgg dina la ca fekk. Waaye jamono joo taxawee naan nit ñi yéen ñi ci ay caaxaan ngeen nekk nangam a nangam, yow nekkatoo ci dëgg. Ndax ba nga dëgg yaa ngi nekk di wax ci biir caaxaan, maanaam yaa ngi ci wan, yaa ngi ci wan, yaa ngi ci mëqab dóom. Wax jooju bu fekkente ni bàyyi leen caaxaan yi moom, feek yaa ngi koy wax yaa ngi yëg caaxaan yi nit ñi, te ku yëg caaxaan yi nit ñi yëgugoo Yàlla. Ku yëg Yàlla da ngay fàtte lépp. Léeg-léeg nga dégg ci nit wax nga yaakaar ne kii ak coxor ko tax di wax, déedéet, wax ju nekk ak palaasam, wax ju nekk ak barabam. Dañuy wax nii ci ko maslaa, waaye bu dee aqiiqa dong nag la ñuy wax. Sëñ Moustapha ndaje moom sax dem fa war ko woon, ndax sëñ Tuubaa mi nga ne ci tànkam la nekk, bu fi newoon du dem ca ndaje mooma. Xanaa dañuy dem ca ndaje mi ba noppi di koy dem koy nettali ko ne ndaje ma demee, waaye du fa dem bi jël parole. Moo tax def ci am yoo xam ne yo doxi dox nga doxiinu sëñ Tuubaa de mënees na koo wax, waaye doxe nga ni sëñ Tuubaa daan doxe moom mun ne te nekk aw lefam kenn du ko dab. Roy ci moom nag mënees na ko ba rawe say moroom ci moom, waaye dab ko moom kenn du ko def. Sutura nag Yàlla dafa baax, loo umpale Yàlla na la ump ba faaw, ndax bu la leeree nga jàppoon loo bàyyi. Moo tax ni Yàlla defee sutura suñ diggante, yal na Yàlla yàq sutura boobu ba faaw rek. Bu Yàlla yokkee sutura boobu ba faaw, mën na koo sutura, mën na noo suturaal àddina, suturaal nu àllaaxira. Yàlla rek nag moo di Yàlla, moom mi xam maqaasidul niyaat te ne pat, moom rek moo di Yàlla. Waaye ku dul Yàlla doo Yàlla. Liggéey ba liggéey jeex, liggéeyal Yàlla moo ci gën a wér. Bu góor Yàlla yi liggéeyalee Yàlla ba Yàlla gërëm leen, nga takku di liggéeyal góor Yàlla yi mën naa nekk, waaye takku liggéeyal Yàlla ni góor Yàlla yi mën naa nekk. Ndax Yàlla moom newul kenn liggéeyal ma bu ma keneen liggéeyal, newul kenn soo ma liggéeyalee du ma ko nangu. Wabtaxi ila il wasilata jooju jëf ju baax dong la, te jëf ju baax nag fu mu baaxee baax na. Loolu te xaj bu mar di bëgg a dee nga jox ko ndox mu naan sax yaa ngi ci liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla moom lu yomb la. Moo tax daanaka ni rafet jot ci ñu mbokk jullit rek tey jàjjanti.
Xasida yi li muy rëy rëy, alxuraan ko gën a rëy fuuf. Ni Yàlla ëppee Sëñ Tuubaa la xasida la alxuraan yi Yàlla ji ëppee ëpp xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi Sëñ Tuubaa nag buñ ko dee jariñoo mbaa ñu di ko barkeeloo, alxuraan ja ca raxa tax. Yàlla ku bëgg sa mbir saf xorom nga boole ko ca, ku ko ca génne sa mbir ak këyit a yem kepp. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi kenn du ko sànni ci mbalit. Lu tax lii su ko sànni ci mbalit? Alxuraan yi Yàlla jim ci ràbba tax. Moo tax ku bëgg sa dara sotti di nga ca boole Yàlla mbaa sa dara du sotti. Yàlla rek a fi ne, keneen néew fi. Yàlla rek a am, leneen amut. Lu dul Yàlla Yàlla te Yàlla moom nga xam ne lu dul Yàlla mooma kenn du moom. Yàlla rek moo fi nekk. Wax nag bu jotee nit ñi dañuy wax rek. Dama wax ne fi mu nekk nii ci xare wax lañ nekk, ku noppilee danaa koy faral di wax. Bunt yi bari na lool. Bunt yi ñuy jaar egg ci Yàlla moo ëpp peppi suuf yi. Bunt yi ñuy jaar egg ci Yàlla moo ëpp biddiw asamaan yi. Law kaana al baaru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baaru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Gis nga ndox mii bu nekkoon daañu di ko bindee baati Yàlla yi muy dogalee ka dindee, ndox mi day jeex tàkk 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 te baati Yàlla yi du jeex. Ndax ndox mi feppi hydrogène ki oxygène ko boole, te pepp boo ca nekk ku ni Yàllaa ko amal, te ndox dong nekk fi. Kon law kaanal baaru midaadan wala jaaru aqlaami aqlaam noonu rek. Fi nga jaar ba yegg xam ko, waaye fa keneen di jaar bu ko lijjanti. Bul ne bunt biir benn la, Yàlla buntam du benn de, ndax këram amuti sàkket, moo tax buntam du benn. Foo jaar bunt la. Ay suma tuwallu fa samma wajhullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ju ne daa am barab ak waxtu ak place ak fuñ ko war a waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo woowee sa mbokk ci ruq nga yedd ko, danga ko balaa biire. Soo ko yeddee ca pénc ba danga koo tànc. Man ca kaw laay wax, kenn la ragalul, nanguwuma murit yëpp daje nga ne kër Baay Cheikh Ibrahim Niass de ñu ngi ci yoon, ña ngay dem, waaye ñun demuñu. Cheikh gi d'accord ci loolu. Waxin wi laa d'accord, macciiru ndimb dana tax a dimb weex. Soo bëggee laa biire say mbokki jullit, da nga leen di laa biire ca barabu laa biire wu kaay. Waaye toog ba dina sépp daje, télévision yi wër la, ñëpp di la déglu, àddina yëpp di la déglu, nga ne da ngay laa biire say mbokk, laa biire woo leen, da nga leen a xas. Nit amul maqaamaam ba dee su ko wax dëgg. Kenn ku nekk ak saw gisin. Man ngaa wax nag ni nga gisee, sa moroom wax nam gisee. L'islam d'accordul ngay laabiire sa mbokkam jullit di ko laabiire noonu. Daje yi ci boppam, daje yooyu Sëñ Tuubaa daf ko mas a woote. Jaxase googu ñuy jaxase góor ñi ak jigéen ñi, kenn ku nekk di jóge fu nekk, ñëpp di sol di dikki toog di tagale ma xam ne Sëñ Tuubaa da ko mas a woote. Daje yi ñuy daje bu Sëñ Tuubaa nekkoon da ciy dem, Sëñ Tuubaa du ci dem. Kon kuñ ci wax ne yaa jaar ci yoonu Sëñ Tuubaa te ngay tagal mbaxanay dem ci daje yi di jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, jaxasoo ci pénc yi, kala ko wax dalaa jay. Sëriñ bi amoon na geneen jot gudul dem ci mbax ci ndaje di tagali mbaxana naan diw baax naag diw baaxut ak diw jaar na yoon ak diw jaarut yoon. Fii kuñ fiy tëkkaleeg sëñ Bamba dañ lay jay, te ku fiy tëkkalanteeg sëñ Bamba xamoo sëñ Bamba mbaa nga riire kooka. Loolu mooy dëgg. Wax dëgg du teree dee. Boo bëggee laabire sa mbokki julit, na nga leen laabire ci nëbbutu. Soo bëggee laabire sa mbokki julit, na nga leen laabire ci wéet. Soo demee ba ca pénc ma ne da nga leen di laabire, laabire woo leen, da nga leen di xas. Te man moo gis du man du tus. Waaw, Sëñ Tuubaa maanaam lëm moo gis, boo demee ca lëm ma doo fa fekk lem. Nun xam nañu naka la ñuy laabiree doomu aadama, xam na naka la ñuy laabiree ab julit. Soo bëggee laabiree sa mbokkam julit, waaye xam nga yoon wi, nit ñi xamatuñ yoon wi, doxal ku la doy loo topp la ci yoon wi, ku bëgg a dem dem, ku bëgg te dem nga noppalu. Acca leen ñu dem, acca leen ñu dem, day teree dem. Demal sa yoon, yow mi bëgg a dem. Bari waa na koo naan nañ dem, fekk egg na, da nga ko yëgut. Waaye daf ci am yoo xam ne il faut ñu xaw koo Setantal l'islam, jàng ko ak jàng falsafa du benn. Nit mën naa jàng ba ne ar di bind ay téere, te soo ko gëstu woon ci wàllu daawa day daanu. Daa'i ilallahi id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadil um billati hiya ahsan, wa jaadil um billati hiya ahsan. Nag nekku leen ci dara bokku ci, aw leen ci yoon wi bokku ci, ñoom diwa ca aw moo bokku ci. Mbooloo moo fi xool ba di ko naw di xeeb mbooloom Sëñ Tuubaa, soo duggee ca mbooloo moomee gis ci sikk soo xam ne sii da ngay dar sa gémmiñ, waaye ña nga ne xiim ak moom ne muut. Man loolu laa nangoo dégg. Ku ci xam sikk ci yoonu murit te bëgg koo wax, waxal, wax ko sa mbokki murit yem ci. Waaye am na ci yoo xam ne mënuma cee d'accord tey, mënuma cee d'accord ëllëg. Kenn nit ku am maqaamaam ma d'accord ci munta nekk. Man daal li ma xam mooy tarbiya min ummu rabbin muraqin bil isharati. Demal ca uqa nga xool na fa Sëñ Tuubaa waxee nit Yàlla naka lay woma ay nopp, womate ay nitam. Am na loo xam ne nangu ko ci ñàkk fayda la bokk. Kenn ku nekk nag ak saw gisin. Waaw, man ngaa dëgër bopp rek ba ne sama gisin yi ma gis kenn mënuma ci jël, waaye keneen nit day gis day dëgër bopp ca gisin nam ne man daal gisuma te duma gis te nanguwuma te duma nangu mukk. Waa kër Sëñ Tuubaa gépp teew, waa kër maaram gépp teew, nga ñëw teew ci seen biir bokk ci ñoom, waxuk ñoom ci ay néeg, waxuk ñoom ci ay ruq, gisoo ci ñoom manka nga yokkal leen ko. Damay taxaw ca digg mbooloo ma di wax ne nang nii sëñ Moustapha Diop Kokki waxe daal Cheikh Gueye Gandigal d'accord yi ci laa wax. Waxuma ne waru koo wax, waxin wi laa d'accord, man de loolu laa wax, te kenn amul ma xamaa ma génn ci loolu. Kuy laabiré sa mbokk julit da ngeen di laabiré ci biirub néeg, kuy laabiré sa mbokk julit da ngeen di laabiré ci ak wéet. Waaye toog ci pénc ñëpp daje, télévision yi wër la, mu wër la ne wax ji dana dem Amérique, dana dem Angleterre, dana dem fu nekk lay dem ci kër àddina gi. Nga waxe waxin woo xam ne wi bu fekkente ni lu baax nga ci jublu itam, wax dëgg Yàlla, ku mar, koo xam ne yow da ngaa mar, naanal te bul wëggaate. Waaye yaa ngi woote ne yow da ngaa mar, yaa ngi bëgg a dee ak ku mar. Waa doo lijjantee naan ba mandi doo di wëgg ñeneen. Waaye ku tëgg njiinam kaay leen naan ndox maa ngi nii, nooy taxawaati ne da ngaa mar? Ku naan Yàlla doo marati mukk. Ku mar Yàlla da nga koo naanagut, waaye ku naan Yàlla doo marati mukk. Fii fi la nu dëkk, yal na Yàlla sànglu sutura daal lañ mën a wax. Lees mën a wax dafa am ak lees te mën ta wax. Nun ñi ñëpp ci caaxaan la ñu ne, bu fekkee dëgg rek ay dëgg, ñun ñi ñëpp ci caaxaan la ñu ne, kenn ku nekkul ci caaxaan newu fi. Sëñ Tuubaa ma nekkoon ci dëgg talut woon lii ñu tal. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Wax gi ñuy wax ci WhatsApp yi, koo ciy dégg rek jarul nga di ko tagg. Ndegam ñëpp war a noppi, ndax sëñ Moustapha Diop Kokki moomu noppi na. Xam nga noppi wut, mi ngi wax, day wax ñu di ko tontu. Maanaam ña nekk ci Yàlla ak yonent bi sëriñ bi, man mii di wax ak yéen bokkuma ca, ndax maa ngi wax. Ñooña kenn déggu leen, ñooña kenn déggu leen, ña nga ca lañu ne. Alayka bi xuwaysati nafsika wa da anka al awaam. Ku ko dégg xam ne nun ñi ñëpp nekkuñ ci dara jooju nga wax, d'accord naa ci. Waaye da nga ci boole nag sëñ Moustapha, ndax noonu ngay waxee ma di ko waxee, mi ngi lay waxee, keneen di leen waxee. Bu fekkee ne kuy wax nekkoo ci dara, kon maa leen ñëpp. Am na waxin yoo xam ne de su ko wax, am na waxin yoo xam ne de su ko wax. Bu fekkee dégg nga wolof Jóob nga sant, noppi leen sax ay wax la, noppi leen rek ay wax la, noppi leen ci boppam Xeeti wax la bokk. Boo bëggee nit ñi noppi, bu ne noppi leen, ndax boo nee noppi leen da ngay wax ni ñoom di loolu la. Mbaa dégg nga ma bu baax ni ma la waxee, ku fi noppi lewu fi di. Li tax nit ñi di wax ci Moustapha Diop ko wax, bu noppi woon noppi gi nga ñuy sant bu ko defoon kon wax du am. Dafa wax maqaamam wax ci diis la tontu nag day wax da Yàlla neen yonent bi nee na jeex na tàkk. Maanaam nit ñi boo leen dee bëgg a woo da ngay leen di woo toll ak ñoom. Soo leen woowee fu leen tiim du sotti. Lañu daan wax ca néeg yi kenn du koy di ca pénc ma. Am na yoo xam ne bëgg peeñ dong la. Sëñ Moustapha Diop mii rawut ci Mbàkke, rawut ci kër Sëñ Tuubaa. Ñu ko dàq jaamu Yàlla raw ko fuuf, doon sëti Sëñ Tuubaa, ñi ngi ci Tuubaa googu ne pat. Bu nu kenn rey wax ju dul jeex. Barigo bi këliŋ léñi dafa digg, waaye bu fees danaan pekk. Xam na ne ñi am ci biir Tuubaa googu ay nit a ngi fi yoo xam ne sëti Sëñ Tuubaa lañ te du ñu moroomam. Seenul seen pënd ba di leen gis te ne ngi na pat. Kon daf ci am yoo xam ne nag il faut ñu waxante ko mu leer. Man Sëñ Moustapha ku ko respecté laa, ku ko naw laa, ku ko bëgg laa, ku jàng la, ku jàmbaare la. Waaye nag ñoo ngi koy bëgg a dugal ci kàmb goo xam ne gii kuñ ci mës a dugal yàqule nga. Ba mu jógee Tuubaa jëm Ndakaaru laa xam ne kii gisut, bu gisoon du jëm Ndakaaru. Ku jógee Ndakaaru dem Touba dem Daaru Salaam di naw diine waa Ndakaaru, xamoo Touba te xamoo Ndakaaru. Soo xamoon Touba mbaa nga xam Ndakaaru, doo dem ba Daaru Salaam ngay naw waa Dakar, naan waa Dakar dañu ngay dox, waa Dakar de seen diine ngay continuer, waa Daaru Salaam ana seen diine. Mais nit ki yow boo amee fulla ak fay day mën a wax li nga gëm, doo bañ ñeneen ñi wax liñ gëm. Li nga ànd ànd ci, li nga àndul bul ci àndati. Fi mu ne nii weesu nañu fa nit di waxee ba noppi gars yi daaj ay dënn. Waa Touba ñeewuñu waa Ndakaaru ci diine. Kuy wax ne waa Ndakaaroo ngay dox, waa Touba doxuñu, yow xamoo, soo xamoon doo ko wax. Waxin wi nag moo indi coow li, ndax dafa wax cité benn tarixa. Baye Cheikh Ibrahim Niass, Ndakaaru du capitalam, Kaolack ay capitalam. Bu fekkee ne fu dox rek la bëgg, te fu dox rek la bëgg, te foofooy dox, lu tax bi mu jógee Touba jëmul Kaolack lu may jëm Ndakaaru? Baye Niass daa dëkk Ndakaaru. Baye Niass ay taalibe ma nekk Ndakaaru di liggéey, di fa liggéey. Waaye taalibe Sëriñ Tuubaa yi ca Ndakaaru itam tooguñu. Dafa xool sunub liggéey, liggéeyam ñeneen lay xool. Ginnaaw liggéeyam mbir nag su fekkente ni da ngaa fekk mu nekk ab jal, nga ne jal bi il faut dinaa ko tasaare ngir tibb ci sama wàll yóbbu. Ñi xam ne sa wàll nga bëgg a tibb dinañ ko xam, dañ koy xam noppi. Nit ki bu la sutee àllu ba te nga sut koy fan, dina bari lu mën a nettali de lu mu jàng, waaye di nga ko mën a nettali loo fekk te moom fekkewu ko. Foofu la mbir mi ne. Man du ma toxoo Ndakaaru te du ma toxoo Touba ñibbi Ndakaaru, jógewaat Ndakaaru dellu Touba, dinaw diine waa Ndakaaru di xeeb diine waa Touba, du ma ko def, te ku koy def doyoo ma. Loolu leer na. Man a ju nekk daa tax muy moom. Ñi Sëñ Touba di seen waajur, nga xam ne ka def Sëñ Moustapha Diop ci Sëñ Touba la defaroo. Sëñ Moustapha Diop mën naa xam ci Sëñ Touba loo xam ne doomi Sëñ Touba yeeg seen sët yëpp maasaloo kenn xamu ko ci. Dafa mën a nekk, munta nekk. Dama ne njuubeen ku ne xam nañ ne ay nit yu baax lañ, ay nit ñu ragal Yàlla lañ. Waaye kat li tax coow li ne comboy, waa kër Maara Mbàkke ñoo ko def. Waa kër Maara ma ko def kat, il faut ñu wax ko mu leer. Li waral coow li, waral mbaboor mi, Mbàkke Bawol ak Tuubaa, ku fi tax ku ko fi tal ñoo tax nga tal ko.
Ka tax nga tal ko nag talu ko. Man ngaa am nag ci Yàlla li nga am, waaye nag ana ki fi waxoon ne daa gis Sëñ Tuubaa mu taxaw ci asamaan tàllal ko drapeau Sénégal? Amoon na ku ko fi waxoon, yàgg na ba amoon na fi parti di woote. Ndax jot na réew mi? Jotul réew mi de. Kon bu ko Sëñ Tuubaa tàllaloon drapeau Sénégal dana ci jot. Ñi fi doon wax ñëpp di wax ay kiraama dañoo mujj noppi te fañ jëmul egguñu fa. Wala yaltafit minkum ahad wamdu ay su tu'maruna. Loolu moom Cheikh gi d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg, na ko Sénégal yépp dégg. Man Cheikh daal kenn yaakaarut ci àddina ma ànd ak yow ci loo xam ne li tegul ci yoon. Serigne Touba mii li mu fi bàyyi, ku ko fi bàyyi di seeti leneen dama la fay ba am naa ci plein droit. Serigne Touba mii li mu liggéey, ay doomam liggéey ko, ku ko gisul bay naw liggéeyam keneen, ma xam ne ku lëndëm bët nga, sa bët leerut. Waxit nag day yàq wax, waxit ci boppam day yàq wax. Fii ku fi am fitu wax Bamba la taxaat ñi may wax, waaye ba mu waxagul yëpp dañ ne miig. Sëriñ Tuubaa dafa wax ba wax jotee, kon buñ toogee ba wax wéy kum neex nga wax ba ne tareet, ndax kenn du wax ba dara fekk la ci. Waaye man dama ne man du ma toxoo Tuubaa ñibbi Ndakaaru, wëlbati ko Ndakaaru leel Tuubaa dinaw diine waa Ndakaaru yi xeeb waa diine waa Tuubaa, du ma ko def man. Sëriñ Moussa Diop lu mu gis fa Ndakaaru lu mu gisul Tuubaa. Daaru Xudoos go muy wax naan maa ngi leen romb ñuy jàng ay xasida, waaye dañoo war na am ab guide spirituel bu nekk seen biir bu leen di connecté ak réseau ba. Waaw, bu ca guide ba nekkee te gisu ko nag, am da nga yaakaar ne yow sa wilaaya egg na ci nga dajal kapp ñëpp ak fépp ak lépp, bari na ku ne xujj nga ne ko jàkk si gisoo ko. La dajale gone yi ca pincam Daaru Xuddoos ñi jàng xasida da koo xam, xamu ko. Romb ay gone yi toog di jàng xasida rek nga ne gone yi dañoo war a am ab mursid boo xam ne bii mu leen di connecté ci réseau ba nangam nangam. Maanaam bëgg jamono dafa am, waaye boo bëggee jamono nag yenn jàmm miikal day yàq ngembal golo mu doxe fa amatul tubéy. Sax yi daal li muy wax mooy man daal ku toxoo Ndakaaru, ku toxoo Touba ñibbi Ndakaaru del si Touba dinaw diine Ndakaaru di xam diine Touba, man d'accorduma ci yow. Sëñ Moustapha Diop gisut ci ñamuy tudd fa Ndakaaru, gisut ci ñoom lu mu xeebe waa Daaru Xuddoos. Nekk ci yoon wii nag ne danga koy ne yow yoon wi ngay critiquer ba abadal abidi rek kenn mënu sew dara di dëba di sàllati. Boo bëggee beru berul ko la doy loo na la topp, waaye nag am na yoo xam ne duñ ko mayee, dañ ko dul mayee. Ñun dégluwuñ ci waa Mbàkke, dégluwuñ ci Mbuuso bi, dégluwuñ ci Njaxate. Li ñuy wax nii ndigal lañ ci am te kenn mënut a tee ñu wax ko. Ku yenoo say bagage Touba daal ñibbi Ndakaaru, boo dellu si waatee Touba waroo naw diine waa Ndakaaru di xem diine waa Touba. Daaru Salaam la fa nekk nekkul fa Ndakaaru gee muy naw. Mbàkke Bawol googu la fa nekk nekkul fa Ndakaaru gee muy naw. La daloon sura saqti sari saqti nag ak imaamul Junaydi dafa dal Moustapha Diop te yëgu ko. Imaamul Junaydi dafa tëdd guddi gént yenent bi di ko wax ne imaamul Junaydi loola teree wax ak nit ñi. Imaamul Junaydi xëy dem ca sari li saxti ne jaaje bëgg ko ko wax, dem ba egg rus ko ko wax ne pat mu dikk sari li saxti ne ko man damaa gént bii gis Yàlla mu ne ma yónni naa yonent bi ci Junaydi ne ko na wax. Est-ce que Moustapha Diop sa mbir ak waa Mbàkke melul noonu? Mbaa du li ngay yëg ba di ko wax dañoo yëg lu ko raw ne parce que moom bañ koo wax. Waxal rek dangaa sañ a wax, yow mi sañ a wax waxal, am nga plein droit ci wax. Waaye nag di xeebal waa Touba seen diine, di nawal diine Ndakaaru moom sëñ Moustapha Diop man d'accord ma ci tey, D'accord ma ci ëllëg. Du ma la ko rusee, du ma la ko ragale, du ma la ko ragale, du ma ragale ñi nga àndal. Ku ma doy nga nag, am nga taalibu boo xam ne fii ci man la ñëwoon, maa ko yebal ci yow moom ngir doy loola. Waaye nag li nga wax d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg, d'accord ma ci ginnaaw ëllëg, te kenn mënta tax ma d'accord ci. Yenoo say nekk Touba ñibbi Ndakaaru daal, del si Touba di naw diine Ndakaaru yi, xeeb diine waaye Touba. Sëñ Moustapha Diop, benn murit d'accord ci, ku ci d'accord tegoo ko fenn. Ku joori waaye taxa pàtte say sagar nag, bis bu solu jotee di nga rafle. Sëñ Tuubaa mi lim ñu bàyyil gis ñu lu ko gën, te xooluñu leneen lu ko gën it, xeebaluñu kenn sa lenn nag, waaye bëggul ku ñu xeebal sunu lenn. Luppi ndey lu mu lax-lax ca la doom di toog, kala nampal ba feral la, booy boo neel aw sawoo ma neex, waaye kala nampalul feralu la, boo naa moo neexam sawit ñi ma Yàlla dong la, waaye xamoo ca dara. Bu fekkee nag da ngaa fekki ñooña dem fekki leen ci seen tarbiya ga, dem ca liibar nga ci. Cin lu ñu togg te mosu ko, noo xamee neex na? Yow cin li nga lekk ba suur kay sañ nga ne naq neex na wala naqari na. Yow cin li nga lekk ba suur moom nga taxaw ne naqari na, waaye cin la ñu togg nga di ko dégg te mosoo ca, bu fekkee lekkoo ca xamoo ne neex na am déet. Nooy naqari la cin li nga lekk di neexal cin loo mësul? Loolu munta nekk, làmmiñ munta xam neexaayu cin lu mu mësul. Bu fekkee murit nga di taalibe di nekk ci yoon wi, wommat nu nun bëgg nañu ku nu wommat, gindi nu bëgg nañu ku nu gindi, waaye dina suufalal li nu yor te yëkkati leneen, duñ ko ruse kenn. D'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Nun bu nu tardé noo tardé, waaye Sëñ Tuubaa dem na ba noppi. Boo nu bëggee yedd, yedde nu neneen lu may duñu yedd ci réseau, duñu yedd ci ay mbooloo li yëkkati ñeneen di ñu daane. Loolu d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg, duñ ci d'accord bu mukk, te duñ ko ruse kenn, te duñ ko ragale kenn. Nettali ci làmmiñu boroom la dàqee. Ma ne nettali ci làmmiñu boroom la dàqee. Wa mina naasi, saa yu ko Yàlla waxee maaselewul ñëpp. Sëriñ ba Sëriñ Tuubaa di wax te nga di ko fekk ci oxa booba, sëriñ kenn limaalewu ko ci wax ji. Dafa am sëriñ, am sëriñandoo, am murit, am muritandoo. Bu ñuy wax sëriñ di wax baax ak sëriñ, sëriñ saa tax. Bu ñuy wax sëriñ nag di wax loo xam ne lii lu jiyoo la, lu ñu gisal suñu bopp la, dafa am ñu ko jikko woo. Sëriñ Tuubaa newul képp ko bokk ci moom ak kooka ka ca wékku ak ku dib Seex ak wékku ca Seex ak yëpp dañuy jaar ci aw yoon. Waaye da ngay dendale ñaar yu bokkut, da ngay dendale ñaar yu bokkut. Gis nga sunu kër gii nan ko bale, sunu kër gii fii tilim na nañ ko bale, bokkut ak nun sunu kër daa tilim, kër ñoom diw dafa set, bokkut, dafa bokkut, dafa bokkut. Xam nga dafa am loo xam ne yéen ci tasawuf di ngeen ko settantal. Taalibe bis bu gisee ak manki ci yoon wi mu nekk, gis ak mat ca weneen yoon, daa war a wacc yoon boobu nekk dem ci yoon boobee, da caa war a dem. Lépp baax, ñépp baax nag, bu ko Yàlla doon may kenn, yéen ci Yàlla moom la koy may te mayu ko ko. Sama sëriñ, man nangu naa nekk ci yoon wi di wax lii di yoon, mu yem ci yoon wi kepp. Nangu naa gis li jubadi, man it nañ ko jubbanti, nangu naa loolu. Nangu naa mag dëngit nga jubbanti ma man personnellement. Man Cheikh Gueye mas nga maa dégg ma yëkkati weneen yoon di ko teg ci yoonu Sëriñ Tuubaa, wala may jubal ñeneen daan ñun dañoo dëng, wala may yëkkati ñeneen di wàcce suñu bopp, wala may naan ñee ngay avancé ñun dañuy taxawaalu. Yow mii taxaw yaa yëg sa taxaw, ñiy dox a ngi dox. Dafa am yaar yooyu dendale bokkuñu, yaar yaa ngi koy dendale bokkuñu. Nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Te gis nga nag day dëgg nag fas ak li muy dëgër dëggal we du dëgg mool ma ndaw wi, ndax da xam ne yel bi dafa tooy, dafa ko dëggee dina damm. Nekk ci biir yoon wi di wax say naqar ci yoon wi, Di wax lu ñu war a jubbanti ci yoon wi dafa bokkut ak nekk ci yoon wi di xool weneen yoon, di xool lu jub ci yoon woowa, di xool sa ndëng ci sa yoon bokkut, di xool ak mat ci yoon wala di xool ak manqué ci sa yoon bokkut. Tarixa jaayante la, dalay doy, bu la doyatul nga seeti fa la doy nga dem fa. Nun danoo dangalut, danoo dangalut. Waaye loolu muy wax di ko wax ca ñooña, ñooña seen tarixa loola bokku ca. Ñooña matal feneen mankil seen barab bokku ci. Bis boo ko defee ñu la dog nga ci tarixa bi, bokkatoo ci. Waaye ñun tamit nag dañu am fulla ci suñu bopp, suñu organiser bopp bi nga xam ne mooy organiser Yàlla ak Yonent bi, nu teg nu ci duñ ci jaar. Man mas ngaa dégg ñu dal ci alxuraan ak Yàlla te waxuma. Man moom looloo tax mënumaa noppi di. Buñ dalee ci Yàlla maa nga ca, buñ dalee ci alxuraan maa nga ca, buñ dalee ci Yonent bi maa nga ca, buñ dalee ci Sëriñ Tuubaa maa nga ca. Man sama liir fépp laa koy béy, béyuma fi bàyyi fa ca des. Bi ñu fi saboté julli koor jaru ko. Ñu njëkk a bind ministre de l'intérieur yónnee ko lettre, xam nga ñan la. Man damaa mës a bind ministre de l'intérieur ci li ñu wax Sëriñ Tuubaa, su ma ko def dama ko daan dàngasante nag ba ci sipp, waaye daaw ma ci bind buur. Waaye bés ba ñu laalee diine directement, saboté alxuraan, saboté julli, dañoo bind l'intérieur directement ne ko lii moom na fi jóge. Yàgg nañu lii, yàgg nañoo dégg ci yoonu murid loo xam ne demuñ ci gouvernement bind ñu l'intérieur. Yow fi nga nekk nekk fi rek, te nga nekk nga nekk ci tele ñeneen nekk, bul ko lijjanti. Nun xam nañ ci lu nekk, fi nu nekk xam nañu ko, te li ñuy nekk xam nañ ko. Yaa ngi dégg, yoon wi ñun dong la, jarul yéeg, jarul wàcc, jarul kalaame, jarul dara, ndax nun dong la. Waaye nag waxante dëgg mënut a ñàkk. Bu du sañoon yoon wi mooy gën ci yoon yi, bu dee mën nañ koo am, moo ci gënit. Nun ñii noo gënut, nanoo war a fexe ba gën. Nañuy gëne nag mooy ñuy laa biirante, waaye di dalante ay ndeneer ci biir baas ak di ko dalante ci ay télévision, loolu la d'accord. Yaa ngi dégg, léeg-léeg ma aali ci yoon ba ne yéen yoon wi rek moo leen ñor. Dama koy wax bi su rek, dafa mel ni diine ñoratu leen, dafa mel ni li fi Sëriñ Tuubaa ba danaa ko wax, danaa ko wax. Waaye mas ngaa gis ma nekk ci gi garab di dagg di lekk te naan doom yi neexu, doom yi ca garab gee moo neex. Man loolu du ma ko def. Sëñ bi dañ waxante dëgg, ne ci biir yoon wi di ji ma bale ak a ji ma rafetal, bokkut ak nekk ci yoon wi te naan fii ma toog daa taq, fa seta nga ne ba boo fa setee dem fa. Problème bi yëpp loolu la. Xam nga nit ñi dañuy nekk ci masala. Man sax yow umay masala, man ma ko si Moustapha Diop leen dong ma ci naqari. Li ma ci naqari mooy nun doxunu, waa kër Cheikh Abdourahman Abdoulaye Niass ñooy dox, nun waa kër Sëriñ Tuubaa doxunu. Loolu laa d'accord. Na wax ne moom doxut. Dox jëm ci Yàlla du ay yoonu Ndakaaru ba ñuy dublante ak signalé. Na wax ne moom doxut, nun doxunu, d'accord ma ci sëñ bi. Man li ma wax dafa leer. Loolu nga ma duute dëgg gu wér péng la, maa ko wax. Maa ne Sëriñ Tuubaa nee na maa ci kenn bil kitaabi maskada rii rii bi yadil qaa'idil basiiril mu'ini. Sëriñ si ni ngeen fonke seen màggal yi, fonke ko seen gàmmo yi, fonke leen ko woote Sëriñ Tuubaa bi, fonke leen ko alquran, fonke leen ko diine, fonke leen ko sunna. Bis bu nekk ma di ko wax. Waaye mas ngaa dégg ma naan waa kër Baay Nguur ak waa kër Baay Jegaan de ñoom noo ngi avancé, nu danoo arrière. Mas ngaa dégg ma wax ko? Mas ngaa dégg ma ne ñeneen ñi dañu ñëpp a ngi dox, nu noo ngi taxaw? Wax jooju moo ma naqari. Waxi Sëriñ Moustapha loolu dong ma ci neexul. Bis boo déggee Cheikh Gueye di wax ne tarixa murid dafa arrière, tarixa murid doxatut, yeneen tarixa yaa ngi dox, fu mu la fekk nag ma fekk gàndigal duma ma ba ma tàlli te xam ne damaa dof. Tarixa murid taxawut, ku yaakaar ne daa taxaw yaa taxaw. Saxaar nag mënoo caa yéeg ba nga wàcc, di naan accéléré leen ak avancé leen, da ngay yéeg mu daw mbaa nga wàcc noppalu. Waaye lang ci wet gi laa nangu wut. Sëñ bi nit amoo ma xama ba duñ la wax dëgg. Samay waxi démb mooy sama waxi tey. Sëñ Tuubaa lim ñu sant mooy jaamu Yàlla, topp Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, wiital Yàlla, roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañu Sëñ Tuubaa sant. Ma ne ni nu fonke suñu événement yi diine yi ak suñu xewi aada yi ak yi nga xam ne ñun ñoo ko defal suñu bakkar fenguy bopp, nañ ko fenke diine, nañ ko fonke diine ji.
Nan ko fonke alxuraan ji. Waaye sañ naa ko waay, man na maa nekk ci biir yoon wi di soññee ka làbbali, waaye nag may xool lu nekk ci ñeneen di ko naw moom di wàcce lii ma nekk, loolu moom bu ma ko naree def moo ci yoonu murit. Aw fasu naaru góor soo ko waree di ko dawal ba yàgg ne saa fas wi dawatul, lu la fa say daw, lu la teree wàcc ci fas wi nga war ca woowa noone mën a daw te sas wu yàccaaral wi dawatul nga ba ko. Bari waa na fas woo xam ne naaru góor la, waaye yow ma ca war yaa mënul nga war, moo tax soo dàqee ñu raw la. Man loolu laa nangoo dégg. Li nga wax nag ku ci ànd laa, man ku neex a waxtaanal laa, ndax boo waxee lu dëgg it dama koy wax. Maa ko waxoon fii ne xanaa li ñuy dajalaatu ay 20 dërëm di ko dajale defi addiya, ni mu ñu intéressé noonu lañu diine ji war a intéressé. Damaa wax ne bu ñu ko def, waxuma ne bu ñu ko def di, dama ne ni mu ñu intéressé noonu lañu diine ji intéressé noonu. Boo dikkee fii fi Gandigaal, ni nu laxasoo ci daayira yi ak dem tuur jàng guddi dugg ko génn, buñ noo dee jàkka juróoma fay ne, te boo demee daayira bu mu fees dell ki nit, man sañ naa plein droit wax loolu, ndax loolu ci biir yoon wi la. Loolu ci Moustapha Diop di wax naan ab guide bu leen di connecté ci connecté buy tax ñu de nekk ci réseau ba, réseau ba mooy jàkka ja. Man damaa woon nit ñi ci réseau bi, loolu am naa ci plein droit ci biir murit gi. Waaye nag gisuma keneen, gisuma leneen, gisuma feneen, nawuma ñeneen, nawuma leneen. Li ma nekk laa gis, loolu laa wax. D'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg nga yëkkati kenn di ko teg ci kanam Serigne Touba, te ba taxaw jotee daa taxawoon fa taxaw jot, bu taxawee ba taxaw jot, ba taxaw jotee mu taxaw ba bala war a am nag. Ñun ñu diju nañ leen laa biirante ne gars yi nañ leen jóg jóganu war, waaye jóg ak keneen ak toogam bu ca sunu yoon nekk. Jigéen joo gis muy wax taaram geneen góor, léegi jëkkëram fase ko mbaa mu fire ko,